Savoir comment fonctionne le monde pour pouvoir apprécier la voix.
Saa portable am day sonné rek. Allo, waaw Jo, naka waari gaan baay, lépp jàmm, yaa ngi cool? Sinon naka rester chez vous bi, mbaa yaa ngi koy gérer? Naka lëlu bi, lépp jàmm? Waaw, man de maa ngi koy dund baax, maa ngi koy dund baax a baax. Ah, ni ñuy def, nañ ko gérer rek, yàggatul, suñu njëriñ la rek bàyyi.
It's a Yeah.
Méttiwul de. Suñu njëriñ la rek.
Mon copain. Le fekk yaa ngi ci téléphone.
Waaw, peut-être Yàgg dara, après léegi mu jóge fi incha Allah.
Ñu font rek.
Waaw, baax na.
Naka waar?
Mais sinon lépp jàmm.
Ay coob rek ngay lijjanti booy bi. Fu mu la fekk yaa
Waaw, cool nii cool, sant Yàlla bu baax.
Ngi lekk rek ngay lijjanti.
Waaw.
Ay man frère. Ba jël man frère.
Mais waaw, mais booy bi waxal ak moom.
Xoolal li ma xam, baa ma teg ko sax, maa ne.
Bon, après naa la jox numéro nga kóol ko, moom aay na trop ci affaire yooyu quoi, ay
Mais léegi boo ko balee Ñu war a conseillé nag, nga topp ñii di conseillé di conseillé.
léegi da nga koy. Waaw.
Nii rek yow li ñu war a conseillé, nga takk jabar. Ah, takkal jabar.
Après da ngay kii, naa la boole ak moom, ngeen kon. Waaw, naa la jox contact am, ngeen waxtaan.
Waaw, loolu dama jox machine bi.
Après da ngay fexe nga kii, parce que moom quoi, sauf que da ngay jéem a miinante ak moom rek.
seetaan nga ma de. Xam naa ni may conseillé par jour moom soo ma joxoon
Waaw, dina indil bagage yi quoi, moom su ñëwee sax dina indaale yenn
conseillé rek dama jox ma.
Ok, d'accord.
Amuloo benn njëriñ.
Ok, ñu def noonu, rafet na bàyyi. Non, su confinement bi jàllee rek dinañ ñëw bu soobee Yàlla. Su lépp jàllee kay, bu soobee Yàlla.
Day conseillé mais ay matériel rek lay yor.
Ok. Yow lan la?
Cey.
Lan mooy sa problème? Looy defati fi encore?
Xam nga ni booy, yow laa seet si nga.
Mais mënoo nga toog sa gaal rek, man soo ma woowee téléphone sax dama lay jël comme kii, gis nga kii gaalam la toog woo ma téléphone. Ñu déggante, après jeex na. Mais yow foog nga ñëw fii sonal ma.
C'est que yow lan mooy problème? Yow sa maa ngi lañu këf quoi.
Mais
si këf sa maa ngi bu ñu la tegalee fekk corona ba léegi.
Waaw.
Ngay nekk di kii te yow loolu.
Waaw, ma loolu.
Existé na sax.
Kon yow Xamoo ni ndax da ngay laajte ndax affaire bi dafa am ni wala amul, loolu ngay laajte nii quoi.
Corona amul.
Kon yow gëmoo ni corona am na?
Du man kese. Temps bi yëpp kenn gëmu ko. Yow
Mooy booy, yow ban dëkk nga ne? Tournel fii ma wax ko sa morom.
Même su ma tourné du tax ma tourné.
Coronavirus lu am la.
Eh, kii bu leen ko.
Te moo ngi fii suñu réew di Sénégal.
Waxal lu la neex.
Ñu bëri nag li ko dal nii moo leen dal. Parce que ñoom gëmuñu ne ndax feebar bi am na fi wala sax existé na.
Booy, ay politique la.
Alors que feebar bi lu am la, lu wér la.
Waaw, baax rek.
Da ngay xool Chine bi mu sokkee ko nu mu fa def ak ñaata nit la fa rey. Dugg Noonu ba tey ji Italie, à chaque fois seen nombre de décès yi gën a yokk, nit ñi di ci teg seen bët.
Booy, gars yi dégluñu la sax.
Mais ñun nag Sénégal dañoo tàmm.
Maa waxal.
Fii ak gisuñu dara nii rek, noonu duñ ko gëm. Alors que feebar bi doxewul noonu. Fagaru moo gën faju. Bu ñu bàyyi ba mu trop tard, ñu dooraay jël suñu matuwaay.
Corona moom lépp moo koy gérer.
Parce que kii lu ko dal nii bëri nañu mu dal, moo tax soo leen waxee waxu mesure dañ naan booy da ngaa baax rek nii ak nii. Man gëwma loolu. Alors que dañ ko war a gëm balaa muy trop tard.
Moom ay waaraate corona moom.
Feebar bi am na ak amul.
Booy, rafet na.
Nasaraan si ñoom soo xoolee seen dund yëpp ci bànneex la nekk, wut xaalis, affaire yi demee noonu. Mais soo xoolee loolu yëpp dañ ko pause. Suñ demee ba bàyyi loolu noonu, kon nga war a xam ni li tax ñu bàyyi ko nekkul ay caaxaan. Dangay xool ci football bi ñu arrêté. Football ñaata nit la doon recevoir par week-end ci stade yi, xaalis di dugg nice. Ñu dem ba loolu yëpp arrêté, te day doxal réew, économie. Ñu dem ba arrêté loolu yëpp. Kon suñ demee ba arrêté loolu noonu, c'est parce que am na lu ko waral. Li ko waral loolu noonu du dara lu dul coronavirus bii di ñu wax Covid 19. Kon nag gars yi, corona bi lu am la, lu wér la, te yegg si na fii Sénégal, donte cas yi bëriwul noonu, te tamit ñoo ngi am ay ñi nga xam te ñoom ñoo ngi wér, Yàlla na jëm kanam. Mais nag dañuy àndandoo ñu xeex doomu jàngoro pour mu jóge fi, Pour loolu am, c'est simple: nañu fexe ñu respecter mesures yi nga xamante ni moom la ñu tegal. Mais yomb na te gëm naa ne suñ ko defee, incha Allah, fii ak un mois wala 2 mois, doomu jàngoro bi dina fi jóge. Kon nag gars yi, encore une fois, restez chez vous, je suis chez moi.
Aaral sa bopp, jaayanteel ak sa bopp ngir feebar bi bañ la wokk naga.
Fagaru jot na, jóg jël taxawaay, jël matuwaay balaa mujjee fajuwaay. Coronavirus yaa.